Yéen mii di woote woo ahlu sunna, jamaatul ibadu rahman, wahabiyu, yéen mii di ko woote woo, yéen ak tijaan yi ak laayeen yi ak murit yi ak xaadir yi, yéen a yem benn compagnie ngeen. Yéen ñépp ay taalibe dajjal ngeen. Tuddee leen seen bopp ay jullit. Buñ leen ko wooyee ngeen bañ. Buñ leen a tijaan nel man duma tijaan, jullit laa. Buñ ne la ibaadu ne leen hé man jullit laa. Wahabiyun bañ leen ko, di ko wax ci rajo yi, di ko wax ci télé yi ak ci réseaux sociaux yi, ci TikTok bi. Dindi leen ko. Soo leen ko deful ay dajjal ngeen. Nit ki munta wuyuwoo lenn lu dul man jullit la. Loo ci teg rek taalibe dajjal nga, amul leneen. Yéen ku ne dafa am kuréelam, muy tijaan, murit, laayen, xaadir, Ahmed Lo ak Ibrahima Khalil Lo, yéen a yem. Ku nekk am nga sa kuréel. Du yéen wahabi yu ahlu sunna jamaatu ibadu rahman commencé wu leen màggal léegi. Chaque année yéen a ngi màggal. Grand théâtre ngeen dem di laaj xaalis. Diine, képp ku ci laaj ay cotisation ci diine, doomu dajjal nga, dajjal nga. Diine moo xamul laaj xaalis, ay cotisation, diine xamul loolu. Yonent bi mësu koo def, amul yonent bu ko mës a def. Duñu laaj kenn xaalis lu dul maanaam topp leen Yàlla ak yonentem. Ay cotisation mooy lan? Li leen gaa yi di jox fan ngeen koy dugal? Ay waqfu am mooy lan? Yéen ñépp da ngeen di exploiter doomu aadama yi. Nanguwu leen liggéey, laaj xaalis ngeen fi ne. Naka ngay demee ba Arabie Saoudite jàng fa xam-xam, wala Égypte Caire jàng fa xam-xam, nga ñëw fii amoo lenn lay def lu dul yelwaan. Yéen ñépp a yem. Ku ci jàng ba ñëw amoo leneen looy def lu dul toog xëcc quelques personnes teg leen di yelwaan ca ñoom, dinaan waa Màkka, waa Arabie Saoudite, borom yi xaalis yi nekk ay Qatar ak yooyu, xool leen man nii laa mel, lii laa yor, dama yore nangam, di laaj financement. Loolu ngeen fi nekkee. Naka ngay demee jàng ay ati at ñëw naan yaa ngi toog xaar sa papa dee nga doon ko? Amoo benn xam-xam bi nga mën a def pour njariñoo sa bopp, njariñ say doom, lu dul naa ngi xaar ki nekk ci xilaafa bi su deewee man ma toog. Mu jaral la nag lu ne, amaan na sax boo motul nga posone ko wala nga liggéey ko pour mun a toog ci palaasam. Am ñu taxaw sa gannaaw naan la bés boo faloo may doon sa mbëkk nekk, may doon sa porte parole, may doon sa nangam. Ngir lan? Alal. Diine gi alal ngeen ko utee, yéen ñëpp a yem. Ahmed Lo ci dajjaal yi la bokk. Docteur Ahmed maa la ko wax, yow ak Ibrahima Khalil Lo yéen a yem. Xaalis rek ngeen di lijjanti. Diine moo soxlawul loolu. Seen yéene ci diine mooy yalwaan, seen yéene ci ut xam-xam mooy yalwaan, tabax ay jàkk, tabax ay juma, di dóor nit ñi, joxe leen, def leen nii, tabax ci jàkk yi ay lu mu tëddee sax, ay magasin, ay cantine pour mun a dóor di lekk. Waaye bu soobee Yàlla, boo leen fekkee Yàlla fële ca yoomal xiyam, dana leen jël yéen ñëpp dugal leen ci safara si, parce que diine taxu leen jóg, seen intérêt personnel moo leen tax a jóg. Bi dëkk bi di lakk di tàkk, Macky Sall di ñu noot di rey suñuy doom, yéen ñëpp, muy Ahmed Lo, muy Khalil Lo ak ñi ngeen àndal yëpp, tekk ngeen def, tekk ngeen def. Ngir lan? Seen intérêt personnel. Ngir lan? Seeni passeport diplomatie. Buñ leen yónnee fële Arabie Saoudite ngeen mun koo jot ci lu gaaw, parce que boo leen waxee rek ñu tëj seeni robinet. Moo tax waxu leen, moo tax ma ne ay dajjal ngeen. Ku leen topp tam dajjal la. Bàyyi leen ma ñii, ñii dañ leen di mbubbawoo pour ut alal. Muy Ahmed, docteur Ahmed Lo, Khalil Lo, ñoom ñépp tarixa yi dañ leen di mbubboo pour ut alal. Dem leen seen kër baay ngeen liggéey, ut njaboot, tabax kër. Loolu mooy seen njariñ. Boo leen wàccee ngeen dem ut benn ruq di fa jàng seen diine, ñibbi seen kër. Bu leen kenn téye pour exploiter leen. Ñoom ñëpp a yem.
Nga dem Arabie Saoudite, amoo lenn loo fa jàng, nga ñëw lu dul maanaam booy dugg duus lii ngay wax, booy génn duus lii ngay wax, booy tëdd ak sa jabar lii ngay wax, booy génn sa kër lii ngay wax, boo tisoolee lii ngay wax, boo ëbbalee lii ngay wax. Loolu du xam-xam. Yàlla munu cee duma kenn. Loolu ngeen jàng. Jàng ay ati at ñëw ci télé yi di fen. Malik, Sëñ Tuuba, te nga ne am nga doctorat, nga ñëw ci télé yi amoo lenn loo fay def lu dul fen kese kese kese, di nekk ci li ay histoire yoo xamante ni du dëgg. Buñ la ci attee duma la, parce que ay fen la, wóorut. Boo demee ci télé tijaan yeeg télé ibaadi yeeg, loolu yëpp ba fa am, dañ lay wax ay xissa yoo xam ne ñii dañuy fen. Du islam. Islam benn constitution la, mooy alquran. Bu ko nit ñi xamee ñu atte woo ko, jeex na, amul leneen. La ikraha fi diin, yéen a ko wax, diine gi amul forcé. Kon Yàlla lu mu soxla mooy ñu am sécurité ci dëkk bi, ci adduna bi. Ku ko jaamu baax na, ku ko jaamuwul baax na, soo ñëwee mu lijjante la, waaye sécurité na am. Moo tax Yàlla jàpp ci atte yi. Alquran looloo fa ne, atte la Yàlla soxla ci ñun. Diine gi nag mun a forcé wu ma ci kenn, ku may jaamu forcé wu ma ci kenn. Kon yan mi di woote axlu sunna al jamaa ak nangam, yéen ak murit yi ak laayeen yi ak xaadir yi yéen a yem. Man maa leen ko wax, da ngeen di mbubboo diine. Diine xamul laaj alal, diine ay jikko la. Waaw, ay jikko la. Képp kuy askanal sa bopp quraaniyuuna, ci dajjal yi nga bokk. Pour wan leen ni rek man du ma jóge ci tarixa di delluwaat ci tarixa, duma ko def. Tarixa tijaan laa nekkoon, yàgg ci xam, kon duma ci jóge di delluwaat ci tarixa, parce que teg sa bopp, def sa bopp quraani yu na, yaa ngi formé tarixa. Man jullit laa. Yéen ñu askanal quraani yu na, xamu leen ma. Pour ma def benn toog sama diggante ak yéen, mooy ngeen dem laaj ñi nga xamante ne jàngal naa leen. Am na ñoo xamante ne tey ñi ngi ci axlu sunna, ñëw nañ sama école, jàng nañ fa, xam nañu lim fa doon jàngal, lan laa fa doon jàngale, xam nañ ko. Laaj leen ñooñu ñu wax leen. Man ki ma jàngal tiijaan la, tiijaan la. Kon su ma doon seet, am na waxin yoo xamante ni duma ko wax. Parloo nag naa fekk lay jëmal doomu aadama. Képp ku far doon naa fekk, moo tax Yàlla farul. Tànk yéen a ngi far, nekk ci ay tariqa, nekk ci ay jamaa, ay naafiq ngeen di doon, doo leen wax dëgg te doo leen nangu dëgg. Pour ma setal sama bopp, wax leen ni may kan, man jullit la. Ñi ngeen di wax ay quraan yu na, man xawma ci kenn, kenn awma ci numéro téléphone kenn, musuma ci jàkkaarloo ak kenn di wax ak moom wala ne di jàmmaleen ak moom, xawma leen. Bàyyi leen di tuddee nit ñi tur yoo xamante ni tuddeewuñu ko seen bopp. Da ngeen a bëgg a indiwaat rek beneen tarixa. Tijaan am na, murit am na, laayeen am na, xaadir am na, ñaseen am na, ibaadu rahman am na, jamaatu ibaadu rahman, wahabiyuuna, axlu sunna. Dimbali leen ñu ci quraani yuuna, ngeen bàyyi ko, tëj leen buntu boobu. Buntu boobu amul ku koy tuddee nit nag, yaa ngi sos tarixa. Man jullit la,